Bi boo xoolee xasida bi di Atayfun Sara, Baay mi ngi ko commencé Kaolack. Da doon tukki jëm di Makka, war a ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en 1963. Ci la Baay bind xasida bi. Léegi bi muy déparé Kaolack ci la ko tàmbali, waaye mi ngi ko yeggalee Minan 7 mai 1963. Ci la Baay yeggale xasida bi. Boo xoolee commencement bi, da ngay gis ne kuy xayaal la, am fu mu bëgg a dem te yeggagut. Boo demee ba ci biir, nga gis ne yegg na, ndax bi mi ngi ko commencé: atayfun sara am anna rakbiya yemmama mawaatina xeyri naasi li seyri sammama wa hal yaa tura anni uniixu bi baabihi wa amshi bi ta'dibin li Taaha musallima unaaji amin Allahi xaazina sirrihi wa mu'ti dawil faaqaati kanzan wa maghnama. Da ngay gis mu ne ndax damay jeneer, ndax dama nekk di jeneer, di imaginer, ci imagination laa nekk, wala dama yéeg ci gawar ba gawar gi jubloog man dëkkuwaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xanaa gisoo dafa mel ni fi mu ne nag ñëw naa ba goor ci buntam, ba egsi nag fi mu ne ci buntam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi ma goor nii egsi fii, ma boole ko di dox ànd ak teggiin, di nuyu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi toujours nit ko amoon teggiin la. Bàyyi nit ko amoon teggiin la. Bàyyi dafa amoon yar. Mën naa ci nettali benn bi màggetee, am na benn kilifa gu ko mos a invité. Bàyyi bi màggetee dafa amee woon yet bu daan dox, ci yet boobu lay sukkandiku. Yet bi sax mës naa damm. Yetam boobu nga gis mu am ay couleur yu bari, ñu ko tàmm ci photo mi, bokkut ak yetu Cheikh Tidiane bi. Yetu Cheikh Tidiane bi mooy yet bi mujjoon di xutba ci minbar bi la nekkoon, ndax yetu Cheikh Tidiane Chérif bi ci loxo Baay la mujj. Bi mu ko jotee sax am na ay bayt yum ci defoon. Loolu entre parenthèse la. Bushraaya xuztu alladi qad azza madrakuhu asa al imaami Tijaani sirtu amlikuhu wa gayra dalika mimma lastu alfiduhu walakinani xuztu sirran azza madrakuhu. Ne mbégte ñeel na ma tey, man jot naa ci yetab Cheikh Tijaani, maa ko mujj moom fi mu ne làq naa ko, te loolu mbégte mu kawe la. Waaye yemut ci loolu, lu dul yet bi sax am naa ko ci ay may yoo xam ne jot ko lu jafe la lool. Waaye damay wax ne rek xustu sirran, man làq naa mbóot moo xam ne azza madrakuhu, jot ko daal jafe na. Am na yeneen yoo xam ne sax mimma lastu alfiduhu, loolu duma ko génnee ci suma làmmiñ tudd ko. Bokkut ak yet boobu. Yet bi may wax, yet boobu bàyyeen ko jëlee woon Nigeria. Yet bi dafa am benn bopp, dañ ko defaral lu mel ni bopp. Jëmmi yet bi comme genre couleur seru rabal ni muy amee ay couleur yu bari, yet bi noonu la meloon. Moom lay bàyyi daan amee di doxant, bu daan dox moom la daan amee souvent. Yet bi li ko dammoon, Sëriñ Mamoun Ñas doomi bàyyi la, nettali na ko. Mu ne dañoo nekk Saudiya, ñu war a jógee ci dëkk jëm ci dëkk. Bàyyi wax ne oto bi ku dul suma njaboot bum ci dugg, ndax dañoo war a accident ci yoon bi. Balaa ñuy départ la leen ko bàyyi wax, ne leen ku dul suma njaboot bu mu dugg ci yet bi, bu mu dugg ci afwan, bu mu dugg ci oto bi, ndax dañoo war a accident ci yoon bi. Waaye bu leen jaaxle, suma yet bi dina leen sauver. Bu leen jaaxle, suma yet bi dina leen sauver. Am na sax booba kuñ ci bëggoon a génnee, ndax comme bàyyi suma njaboot gi la wax, ñu tuddee ko wala ñu firee ko doom yim jural boppam. Bàyyi ne dee diwul moom na dugg, salmaanu minna alal bayt, loolu la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Kii ci àllu bayt la bokk, lum sant sant nangam, kii suma doom la, atteeb suma doom la amee. Ci yoon boobu lañ dem ba ci yoon, oto bi def accident ba tabarkalla mel nu jéggi dayo, kenn xoosuwut, kenn dammut, kenn patut, kenn làggiwut. Ci la bopp yet bi dammoo ci tukki boobu. Bopp yet bi daal moo dammoo. Ba xaw ma lu tax mu damm nag, bàyyi daal newoon na leen ci yoon bi danañ accident ci yoon bi, waaye suma yet bi dina leen sauver, dina leen ràmm. Bi accident bi xewee, bopp yet bi moo damm. Moo tax ñiy xool photo baay yi Am na photo boo xam ne yet bi mi ngi ko yore normal, defu dara, mais photo yu mujj yi da nga gis yet bi amul bopp, bopp bi dafa damm. Loolu moo ko dammoon, accident boobu moo dammoon yet bi. Am na beneen nag accident boo xam ne mës na ko dal ci dak boobu moom sax Dakar la. Boobu oto bu saaraan la woon, chauffeur bi man xaw ma noo yebee ko toll nii bàyyi oto bi di saaraan. Muy tombé woon nag bésub àllarba. Am na ki mag mu koy nettali, mu ne ci ngay xamee bàyyi nim ñemee woon lu métti. Mu ne oto bi bi mu saaraanee, bàyyi baaraamam bi, oto bi daf koo kepp mu coincé ci baaraam bi. Nit ñee ñëw di rëj rëjloo pour dindi bunt bi, waaye bàyyi moom mi ngi toog fi mu toog mel ni dara xewul, baaraam baa ngi kepp ci buntu oto bi, dañ cee mujjoon opéré baaraamam bi. Mi ngi tombé woon jour mercredi. Mag ñi bi affaire bi paree sax, bàyyi ne naka jekk sama baay yàgg na maa aaye tukki mercredi, yàgg na maa aaye tukki àllarba. Après loolu la ci teg. Mës naa tukki France, daje fa ak benn tubaab pour ci wàllu accident. Tubaab bi, bi mu gisee bàyyi rek ne ko: "Mais Ibrahima Niass, mais c'est impossible." Bàyyi ne ko: "Ndax lan?" Mu ne ko: "Mais yow, dama déggoon ne sa tukki yooyu ngay def, da nga am benn tukki boo doon def, nekkoon ci yoon bi, def accident ba nga ñàkk ci sa bakkan, ba man ci laa la jooy ba fàtte la." Bàyyi ne ko: "Déedéet, dalal dalal, man de dinaa dee, ndax Yàlla nee na kullu nafsin zaiqatul mawti, waaye heure boo déggee ñu ne am na sa xarit bu dee ci accident, xamal ne du man." Jëla ko bàyyi wax: dinaa dee ndax kullu nafsin zaiqatul mawti, waaye bés boo déggee ñu ne sa xarit dee na ci accident, xamal ne du man. Waaw, kooku moom man ñemewuma koo wax. Te loolu bi mu koy wax mi ngi ci diggu dooleem. Bon, ci teggiin googu ma doon wax ne Baye daf koo amoon, bi muy ñëw ci ziyaare, tëj naa parenthèse boobu ma ubbi woon, bi muy ñëw ci kilifa googu invité woon ko, ki mu àndatoon dafa jël yat bi dénk ko ko, ne ko: "Téyel ma yat bi." Mu ne ko: "Ndax xam nga li tax ma jox la yat bi pour nga téye ko?" Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dañoo jëm ci kilifa, te booy dugg ci kilifa du teggiin ngay téye yat." Te boo bàyyi màgget la, mu ngi ci 60 et quelque. Mu jël yat bi dénkaane ko, ne ko dañoo war a dugg ci kilifa, te booy dugg ci kilifa du teggiin ngay yóbbaale yat. Nit ko amoon yar la, dafa amoon teggiin. Teggiin googu nag daf ka daan gën a wane ci bu demee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu naan: "Wa amshi bi ta'dibi ni Taaha musallima." Maa ngi nii dëkk bi yonent bi di dox ànd ak teggiin te ñëw di ko nuyu moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ustaz Barham Diop nee na buñ demaan ba Madina, Baye daf leen di wax ne lu ngeen amoon ci teggiin yokku leen ko, ndax yéen a ngi ci dëkk boo xam ne fu ngeen jaar rek jàpp leen ne mbedd moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na fi, kon xam leen ni ngeen fiy doxee. Loolu teggiin la. Ci biir waxam sax da ngay fekk mu naan: "Uafiru xaddi inda mamsha Muhammadin wali jaanibay harsha tariqun mumahadu." Ne maa ngi mébét sax su ma demee ba ci suufu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma jël suma lex bi di ko teg ci suuf si nga xam ne ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan dox ak ay tànkam ngir teggin. Niiroo naak lool li Sëñ Tuubaa waxoon ne maa ngi doon mébét yonent bi waroon a dox fi mu war a teg tànkam am ay dëkk, ma jël suma lex bi teg ko ci dëkk bi, yonent bi dëgg ci sama tànk bi, dëgg ya jam suma lex bi. Loolu wax ji niru na lu simple, waaye du ne ku ko bëgg a wax rek wax ko, ndax du làmmiñ moo koy wax, loolu xol a koy wax. Léegoo-léeg da nga dégg wax ju simple lool buñ ko waxee, waaye balaa ngay xam ne simple mooy nga bëggoon a wax wax ju mel noonu. Léegi nag bi mu ñëwee ba yegg si bay nuyu yonent bi, mu ne: "Unaaji amin Allahi xaazina sirrihi wa mu'ti dawil faqaati kanzan wa maghnama." Maa ngi deeyaale ki nga xam ne nag mooy aminullahi, mooy kóoluteeg Yàlla gi, ki nga xam ne moom la Yàlla wóolu ba mbootam yépp moom la ko dénk. Yàlla lépp loo xam ne ma ngi ca magasin yooya nga xam ne moom lay xewalee ay jaamam, mi ngi ko dénk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom wax na ko ne Yàlla mooy joxe, man maay séddale, bàyyi teg ci ne sax moom mooy li ñuy séddale. Waaw, moom mooy li ñuy séddale. Loolu mi ngi ko wax ca Abal Qalbu Fa nachatuhu kanziyatul xaqi waxdahu lidaaka ataana qaasiman wa muqassama. Ne yonent bi bam sosoo, li iraada doon laaj kañ la yonent bi sosu, bàyyi ne yonent bi ma nga sosoo ca ba Yàlla nekkee ca kanziyatoom nga xam ne dara amut. Boobu Yàlla rek a am, te ba léegi nag Yàlla rek a am. Boo ko mënta dégg, du force nga dégg ko. Waaw, Yàlla fi ne woon, newu fi woon ak dara, te ba léegi na fi Yàlla nee woon, newu fi woon ak dara, noonu la fi nee ba tey, newu fi ak dara, newu fi ak dara. Bi mu bëggee mooy bi mu amee iraadatu ngir amal, ca la amal leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di xaqiqatul muhammadiya. Bàyyi ne foofu la yonent bi amee, te booba muy am moom dong moom moo amoon. Bàyyi ne looloo tax nag yonent bi ñëw nekk ki nga xam ne mooy séddale lépp lu jógee ci Yàlla rek, ci moom la ko Yàllay jaarale mu séddale. Yàlla moom yonent bi la jox, képp ku Yàlla di joxaat ci yonent bi la ko jaarale. Bàyyi teg ci ne sax wa mu xëssama mooy lu ñuy séddale. Loolu ku ñuy wax Maalam nu Charabutu, ñu koy wax chief imam ca Gaana, mi ngi dund, yaakaar naa am na 100 at wala xëy na jege na ko. Moo nettali, mi ngi dund nii ni may wax, yal na Yàlla yokk ko dund. Moo nettali mu ne Bàyyi dafa mës a ñëw, mu koy jàngal xasida bi ba yegg ci foofu ne lidaaka ataana qaasiman wa muqassima. Bàyyi ne ko waxuma wa muqassima, wa muqassama laa wax, ndax bu dee muqassim mooy li ñuy séddale, muqassam nag mooy ki ñuy séddale. Kooku ne Bàyyi man mënumaa dégg loolu, ndax bu dee wa muqassima xam naa ne mooy firi li ñuy séddale, waaye bu dee wa muqassama yi nag loo ci jublu? Bàyyi ne ko li ma ci jublu mooy yonent bi ci boppam mooy li ñuy séddale. Bàyyi ne ko loolu nga xam ne baat bi loolu lay firi, loolu laa bëgg a wax. Loolu nag man xawma ci dara, xawma lu muy firi. Bàyyi ne aminullahi googu di yonent Yàlla Muhammad, maa ngi deeyaale ak moom ki nga xam ne moom moo nëbbu mbooti yonent Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam, wala mbooti Yàlla yi tabaraka wa taala, ki nga xam ne képp ku ñàkk boo bëggee am moom rek moo lay jox. Bu dee ci àddina la moom la, bu dee ci àllaaxira itam moom la. Yaani moom mooy wasiila bi sa digganteeg sa borom ci lépp. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax na ko ci woyam: lahu sirtu abdan wal muqafa wasilati wa asxaabahu usdal aaadi udaariu wallahu yaxmini wa yaxmi jamia ma li yaxtaara fi daarayni wallahu waasiu. Ne man damaa nekk di jaamab Yàlla bu sell, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suma wasila ci lépp, mooy suma wasila ci lépp. May toroxlul nag ay saxaaba mi nga xam ne ñoom ñooy gaynde yi nga xam ne ñoom ñooy faagaagal noonu Yàlla yi. Yàlla moom nga xam ne moom laa nekk jaamam, moo may aar te mooy aar lépp loo xam ne tànnal na ma ko ci àddina ak lépp loo xam ne tànnal na ma ko ci àllaaxira. Loolu nag garanti la. Lu tax ma ne garanti la mooy képp koo xam ne Yàlla boole na la ak moom nga ànd ak moom, yow bokk nga ci ñi Yàlla tànn nga ànd ak moom, kon yow yaa ngi ci garanti googu mu wax ne Yàlla lay aar. Loolu tax sinu boppam la, ndax wàllu Yàlla yi ñii ànd ak ñoom Yàlla daf leen di tànn. Baye Ñas wax na wax ju mel noonu ne xir li saxban fudala wa xir li min kulli shay'in xayrahu wa kun li. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma tànnal ay àndandoor yu gën, te lépp loo may jox, maanaam lépp loo ma war a jox ci xeet aw xeet, maanaam mbir mu nekk soo ma ciy jox dara na nga tànn la ci gën a baax nga jox ma ko. Ñooñu Yàlla boole kook moom ñu nekk ay saxaabaam di ay taalibe, moom itam wax na ne ñoom ñëpp daf leen a boole rek teg leen ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa malaktuhu daati wa nafsi wa ruuxaha wa ahli wa awlaadi wa man bi tamassaka. Dangaa ñëw jàpp ci man, wala suma doom nga maa la jur, wala sax man ci sama jëmi bopp, wala sama ruuxu gi bal bakkan mi nga xam ne sax ruuxu gi koy dundal, ñun ñëpp booloo nañ nekk moomeelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy wax ji Sëñ Tuubaa wax rek: wallahu yaxmini wa yaxmi jamia ma li yaxtaar fi daarayni wallahu waasiu. Yàlla ku yaatu la.
Boo ko bëgg a xatal nag, mel ni arab yi ba waxoon yonent bi ne yow Yàlla, ci kanam yonent bi la ko waxee woon ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma yërëm te yërëm Muhammad te bu ci boole kenn. Yonent bi ne ko xajjarta waasi'an, xatal nga lu yaatu. Waaw, loolu nag am nañu gaay, sama gaay yi war nañ ci jàngee dara. Suba nee na wallahu waasi'u, Yàlla ku yaatu la, Yàlla xatut. Bàyyi ne képp koo xam ne ku ñàkk la rek, boo bëggee ku la jox, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo lay jox. Mu ne maa ngi koy jooru di ko oo nag, unaadihi Taaha, maa ngi koy oowee turam woowu di Taaha, di ko oowee Munxaminna. Munxaminna tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bokk na ci turam yi nga xam ne ay tur yu raar la. Boo demee nag Qaadi Iyaad ba muy lim tur yonent Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam ca Shifa, bokk na ci Munxaminna, bokk na ci Munxaminna, indi na ko foofu sax.
Munxaminna ñëw na sax ci Muqaddamatul Xidma.
Moo ngoog, moo ngoog.
Salaati nabi rahma.
Moo ngoog, dafa bokk ci tur yi nga xam ne siiwut lool ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi mel ni ay mushaqax, Munxaminna ci sëryaaniya, noonu sax la ko Qaadi Iyaad indi ca Shifa ba, ak lu mel ni qutham, qaaf tha, mooy thaawu comboñ gi ak miim, yooyu yëpp ci tur yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa ngi koy oowee Taaha, di ko oowee Munxaminna. Cheikh Ibrahima ci doomam yi am na ku ñuy wax Muhammadul Munxaminna. Maa ngi koy oowee itam Muhammad. Bi ma koy oo, lan laa koy wax? Ataaka xadimun shaibul fawdi mudima. Am na jëwrin bu la dikkal, sa taalibe, sa liggéeykat, sa mindaan dikkal na la, koo xam ne ku béy jaaw la, te bi muy ñëw indiw dara, ku ñàkk la itam. Sa jëwrin la, màggat na, béy jaaw, ndax nee naa la xasida gi ci année 60 yi la boobu bàyyi, daanaka am na 70 at ba muy bind xasida bi. Kon boobu bay jaaw na. Ku ñàkk laa itam, ñëw gi ma ñëw indaale moo dara, su may loxo nag yow laa ko tàllal, su may loxo yow laa ko tàllal. Te moom ci màggatam daf ci dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay situation yoo xam ne situation yu jéggi dayoo la te daw yaram, ndax ni ko Yàlla defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi daf doon gën a màgget, di gën a jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn xasida muy melal moom ni mu mel ci yonent bi ba màggetaale ko, muy daani ila xubbil arudi shuhudu. Ca biir ma ngay wax ne dumuci ala alxaddayni kal garbi mawhinan maa shaybi wal ijnaasu thamma ruquudu, dalilun ala ma qad dahaani wa innani araniya xaalun fi lwidaadi shadiidu, dahaani garaamun xarama nawma mawhinan wa xallala xarqi wal garaamu waquudu, laqad xarama alwajdu alxalaala muxallilan xaraaman wa hal hada alqadaau sadiidu. Mu ne maa ngi toog digg guddi, te bàyyi du wutoon woykat shaacir boo xam ne dafa joŋee rek di wax. Bàyyi li mu doon wax ni daf ko doon dund, di ko yaxal ñuy xam situation am. Mu ne digg guddi dafa jot, ma toog, sama ronxañ di génnee ci sama bët yi mel ni asamaan suy taw, te mu ngi fekk maa ngi béjjaaw ba suma karaw gi dafa weex tàll. Te heure boobu loolu dal ma, bàyyi nee na ñi ma dëkkal ñëpp a ngi nelaw. Mu ne lan moo ma dal ba ma toog ñëpp di nelaw, ma toog di jooy? Mu ne dafa am lu ma jommal. Li ma jommal mooy lan? Mooy cofeel gi nga xam ne am naa ko ci yonent bi, mu nekk cofeel gu tar ci suma xol. Mu ne cofeel googu ma am moo dem ba xañ ma nelaw diggu guddi, nit ñaa ngi nelaw, man mënumaa nelaw. Sama xol bi mel ni luy tàkk. Ngir lan? Ngir nam ma dajeeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne cofeel gi dem na ba li xaraamoon ci man, waxut ci sharia, ci aada la, ci aada lay wax. Li xaraamoon ci man daf koo daganal, li daganoon ci man mu xaraamal ko. Mooy lan? Ku ne xam na ne kenn baaxoowut màgget mu bee jaaw toog ñu fekk muy jooy bay ëkkëj. Loolu dafa xaraam ci aada ci mag. Bàyyi nee na loolu dafa mujj nekk lu normal ci man. Li ko waral nag mooy bëgg gi ma bëgg yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Li daganoon ci man mooy mag moom bu xasee ba màggat, lu olof di wax mag buur la, ñu koy indil muy lekk, Muy commandé ñu koy indil lu mu bëgg ñu ko koy defal. Bàyyi ne man nekkuma ci loolu. Man foo ma fekk maa ngi jooy, maa ngi namm, maa ngi sopp jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba cofeel gi di diis ci man ba nga xam ne bu ñuy dajale woon 100 góor sax en leen ko, cofeel googu duñ ko àttan. Ku ne xam ne loolu xaraam la ci aata. Loolu lay wax ne laqad xarama alwajidul xalaala muxallilan xaraaman. Bàyyi teg ci nag ne wa hal hada al qadaau sadid, léegi cofeel gi teg ma, ndax sax lu jub la, ndax lu xel mën a nangu la? Question la. Ba mu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, mu wax ko wax ju rafet ne ko azkuru xaali, fi mu ne nag ñëw naa, ma wax li ma tax a jóg. Dafa laaj yonent bi ne ko ndax ma wax am kafaaka wala sax jaru ko, ma wax wala jaru ko. Mu ngi mel ni Sëriñ Mbay Caam, waxtu wu nekk damay ñëw ci moom mu may teral, may ñëw mu may teral. Su ma ñëwee rek indi soxla, xam na su ma ñëwee rek xam na ne soxla laa indi, mu fajal ma ko. Ma dem ba jëmi bés ma ñëw ne ko ah, ñëw naa de, ma wax wala ma noppi? Lii la def ak yonent bi. Mu ne yonent bi ma wax wala ñàkk wax gi doy na la, ndax lan? Fa innama takarramta li min qabli ma kunta mulzama, min qabli ma kunta mulzama. Ndax yàgg nga maa teral, te bi nga may teral, teral gi nga ma doon teral sax waru la. Yàgg nga maa teral te waxuma la dara. Kon est-ce que jar na sax ma lay wax li ma tax a jóg? Bàyyi ne kon jaru ko rek. Mu soobu commencé tagg yonent bi: makaarimu ahlil juudi fii ka tajammaat. Mbooleem ku tabe, buñ dajalee seen tabe yi, dafa dajaloo ci yow nekk benn tabe. Mu tegal ko ci ne ko faqad ishta asxa naasi. Bàyyi ne yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dund nga nekk ki gën a tabe ci mbindeef Yàlla yi, bal dumta ikrama, ki ci gënoon a tedd yow la. Tey jii nag wa jituka abdan daarian mutashabbitan fa awli iltifatan xaadiman jaa muhrama. Ñëw naa nekk jaam bu toroxlu boo xam ne indiwu dara, àndut ak lenn. Kon nang ma gestu, nang ma gestu, ndax man sa jëwrin képp laa, indaale wu ma dara lu dul cofeel rek laa indaale ci yow. Indaale wu ma dara lu dul cofeel rek laa indaale ci yow. Maa ngi may mi ngi may fàttali sax benn xasida bu ma doon woy, jéem a woy bàyyi. Ca biir xasida ba maa ngi fa wax maraami karaami sahmi yarqubu darkahu wa sahmi ya xubbi fiika xawma xayra musharak, yaakaar naa noonu laa ko waxee ma juumut, ne suma càkkutéef ci yow fi mu ne dafa mel ni ku taxaw di rëbb, seen lim war a rëbb, mu fett fett wi sànni ko, di xaar fett wi jam lim jam, jam lim soxla, mu dem jëli ko. Ma ne ko man nag sama càkkutéef noonu la mel, dafa am fett gu ma sànni di xaaram mu jam, ma ñëw jël si ko. Fett googu nag ma amee du lenn lu dul bëgg gi ma la bëgg képp mooy fett gi. Wa sahmiya xubbi fiika, sama fett daal mooy mbëggeel gi ma am ci yow. Bàyyi ne yonantu bi ñëw naa nekk jaam bu torox lu indaale wu ma dara lu dul ne daal bëgg naa la. Muhibban, cofeel aji sopp laa ñeel la yow yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye faqiiran, ku aajoo la li nga xam ne dafay jógee ci yow di ñëw ci jaam bi. Saa ilan, te damaa ñëw di laaj. Jaa a ñëw na shaa'iran, mbir moom muy aji nekk woykat. Lii yëpp laa boole, ñëw naa di la tagg, boole kook indi ay soxla, boole kook indi cofeel, boole kook ñëw nag soxla lu ne te aw ma dara. Te bi may ñëw yujubul fayaafi xaaza shayban wa mahrama, te sa jëwrin bi de bi muy ñëw ay àll la dagg pour yegsi ci yow, te mi ngi ñëw fekk ne mi ngi màgget ànd ak bi jaaw. Te nag fa innaka xayru naasi, te yow nag yow yaay ki gën ci nit ñi. Min xayri ummatin ila xayri mawlan qad daawta muammima, yow yaa gën ci nit ñi, indi xeet wi gën ci xeet yi, oote itam ci Yàlla gi gën, di oote bu matale. Te yow yaay ki nga xam ne mboole mbindeefi Yàlla yi nekk nga sang seen kaw. Fa suttal wara abdal ilahi, yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk nga sang, yow mi nga xam ne yaay jaamab Yàlla bi, nekk nga sang ci mboole mbindeefi Yàlla yi. Boo demee ca inna ibna abdillahi bu Sëriñ Tuuba, ma nga naan inna ibna abdillahi Faaqa kulla man abdaahu aw yubdiihi xaaliqu zaman. Alal wara stafaahu man abdaahu rahmata kulli, nu nga ko waxatee waay, rahmata kullin baadama hadaahu. Mu ne yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy doomi Abdullahi, moom kawe na képp koo xam ne rek Yàlla feeñal na ko. Maanaam lépp lu Yàlla amal rek, Sëñ Tuubaa nee na yonent bi la fa te kaw. Yàlla mi nga xam ne moo bind jamono yi, deful ci jamono koo xam ne yonent bi fa teewu ko kaw, ci jamono yow yoon ak yam toll ak yey ñëwi. Feneen sax ca lam yëbdu ma ngay wax ne ku mel ne yonent bi mësta feeñ te du mësta feeñ, bal Yàlla ci boppam moo ko buggut. Yàlla mën na ko, waaye moom ci boppam dafa buggut sax ku mel ne yonent bi feeñaat ci jamono. Loolu la Bàyyi wax ne ko fa suttal wara abdalilahi shafiana, yow mi nga xam ne buñ jaaxlee ëllëg suñ kanam borom tabaraka wa taala, yow rek yaa ci mën dara ci jaaxle jooju. Te liwal xamdi fii ka fayka ala wa azama, li ñuy tuddee liwaawul xamdi, nga xam ne mooy drapeau sant Yàlla ba, ci sa loxo lay nekk ëllëg yowmal qiyaamati. Ndax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaaduuna yi lañ leen di tuddee, ndax ñoom ñooy xeet woo xam ne buñ lekkee ne alhamdulillah, suñ naanee ne alhamdulillah, buñ kontaanee ne alhamdulillah, suñ meree ne alhamdulillah, buñ nekkee ci mbégte ne alhamdulillah, buñ nekkee ci njàqare ne alhamdulillah, buñ amee ne alhamdulillah, buñ ñàkkee ne alhamdulillah, suñ leen joxee ñu ne alhamdulillah, suñ leen xëñee ñu ne alhamdulillah, suñ juddulee ne alhamdulillah, suñ deelee ne alhamdulillah. Xeet wi ñooy xammaadune, ñooy santikati Yàlla yi. Moo tax liwaaul xamdi keroog yowmal qiyaamati ci tënkal suñu yonantu lay nekk. Wax nañ ci nettali sax ne yonentu Yàlla Muusa demoon na bay mébét naan: Yàlla, jëlal yonantu gi nga xam ne jox nga ma ko te nga boole ma ci xammaadune yi nga xam ne ñooy xeetu yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko: in istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xud ma ataytuka wa kun min ash-shakirin. Dama laa tànn ci nit ñi, jox la sama risaala, jox la suma kàddu, jëlal li ma la jox te nga sant Yàlla. Nga déggee ci ne kon yaa ngi ci xeet woo xam ne ay yonantu sax mi ngi doon mébét bokku ci, yonantu sax mi ngi doon mébét bokku ci. Alhamdulilah. Bàyyi ne ko drapeau boobu ci sa loxo lay nekk ëllëg yawmal qiyaamati. Te li zillika yawi l anbiyaau wa kulluhum yaraaka aban lil kulli awfa wa arxama, fa jaahun ka hada lam yadiq an xadimihi fa kulli shafian bal ajirni takarruma ida stawjabal xuddaamu itqan muajalan lada chebi axju anna itqi taxattama. Mu ne ko yow yonantu bi, ëllëg yowmal qiyaamati sa ker gi ci la mbooleem yonantu Yàlla di làqatu, ndax Aadama gaa ñi danañ ko jublu, mu ne leen: xëy man sama bopp laatal, ndax maa lekkoon garab gi ma Yàlla aaye woon, xaw ma nu ci Yàlla di def ak man. Yonent Yàlla Muusa rey na nit ci dundam. Yonent Yàlla Isa mu ne man gaaña ñu ngi ma doon ooteel ne Yàlla laa. Kuñ dem rek mu ne man kat waxaloon nañ ma nangam ak nangam ak nangam. Ñoom ñëpp ànd nekk doom ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi taxaw ci ñoom taxawaayu bàyyi. Bàyyi ne ko nag, Bàyyi ñës ne yonent bi keroog booba ngay nekk bàyyi ju mën a yërëm ay njabootam. Mu ne ko dayo bii nga xam ne nag di nga ko am ëllëg yowmal qiyaamati, ah kanaa sëñ jëwrin sii du xata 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 xat bam ñàkk ci am place. Subhanallah. Dayo bii nga xam ne moom la la Yàlla jox, sa jëwrin bii di Ibrahima Niass, xanaa du xata xata xat bam ñàkk ci place? Déedéet. Waaye waxuma la sax moom moo am place, waaye soppe yépp danañ ci am place. Mu ne ko na nga nekk ki may ràmm ëllëg yowmal qiyaamati, nang ma wàllu ëllëg yowmal qiyaamati. Ndax moom toujours rek dafay wane ak gàttañlu ci boppam. Da ngay fekk ci ay waxam mu naan: fa aahin li Ibrahima in daama hakada, fa aahin li Ibrahima in lam tudaariki. Toskare ñeel na Ibrahima Ñas mi bu fekkee ne nim mel nii la nar a continuer. Xoolal li muy askanal boppam. Toskare ñeel na Ibrahima Ñas bu fekkee ne ni mel nii ci lay continuer. Mu ne toskare ñeel na Ibrahima itam Bu fekkee ne dabaatal amut. Waaye mu teg ci ne ala annahu min xusni zannin bi rabbihi la yarju manaalan fawqa kulli sawaliki. Mbaay Ñas ne waaye nu ma mënti mel ëllëg yawmal qiyaamati mu am na lu ma yaakaar. Mooy lan? Mooy rafet naa njortu ci Yàlla ne dina ma jox ay may. Rafet naa njortu ci Yàlla ne dina ma jox ay may. Te loolu ca fa suurat Ibrahima ma ngi koy wax ne mata dafanuuni fi turaabi taxaddathu laqad kaana yanwil xayra law kaana muqsira. Baay Ñas ne su ngeen demee ba Yàlla jëlee ma fi ba ngeen gas ba suul ma, su ngeen di wax, wax leen ne moom de ku bëggoon lu baax la, dilee ku gàttañ lu woon la, waaye daal bëggoon na lu baax. Xaw ma def na comme defu ko, waaye bëggoon na ko. Baay sax wax ne boobaa nag ujaawiru rabban waahiban mutafaddilan. Boobaa nag lu mënti xew ak nu ma mënti mel, maa ngi war a jàkkaarloog borom boo xam ne ku baax la, mayekat la, ku mën a joxe ngëneel la itam. Loolu daf koy wax ci làmmañu diggante jaam buy toroxlu ci kanam boromam. Dangay dem feneen sax mu naan lay wa dayaatu umri fi takaasuli wal wana fa waylaki haadi nafsu a'zim bi daiki. Mu Baay Ñas mooy wax ci boppam ne man dama sànk sama dund gi ci tayal, ci tayal a jaamu Yàlla, subhanallah, ak yokkat. Mu ne suma bakkan bi toskare ñeel na la, yow yaa amee feebar bu gën a màgg ci feebar yi. Wasafti li marda nnaasi kulla dawaihim fa waylaki charra nafsi man li dawaiki. Ne ko yow yaay bakkan boo xam ne ñi feebaroon ñëpp ñëw nañ nga faj leen, yow nga amee feebar bu gën a garaaw seen feebar, yow kan moo la war a faj nag fi mu ne? Yow kan moo la war a faj? Waaye da ngay gis rek mu naan ala annahu min xusni dannin bi rabbihi. Muy wax ba tey ci xaqam wala ci làmmiñu jaam buy toroxlul boromam ba naan araani ya abdan saahu suu xaalihi falam yaku yarju gayra maxdi tadaaruki yadunnuuna bi xayran wala xayra innama ra'aw xadrata almaxbubi satra jamaliki fala tafdaxan yowma alwuqufi muqassiran wa kun liya ya mawlaaya munjil mamaliki. Ne jaam bii di Ibrahima Niass dafa nekk jaam boo xam ne melokaanam daal neexu ko parce que nekkut ci li mu war a nekk, waaye nag yaakaaru dara lu dul Yàlla njot ko, yonent bi njot ko njot gu sell ba mu génn ci. Baay Ñas di wax ci boppam ne yazunnuuna bi xayran, nit ñëpp ñu ngi yaakaar ci man lu baax te wala xayra. Mu ne te dañ koo yaakaar rek waaye newu fi. Subhanallah. Waaye lam ca teg moo doy waar. Innama ra'aw xadratal mahbubi satra jamaliki. Bàyyi ne man su doon man képp la ñuy xool, man lu baax newu ci man, waaye dañ may xool fekk ne yonent bi moo muur malaanam suturaam ci man. Nga xam ne nit ñi buñ ma xoolee duñ ma gis, waaye yonent bi la ñuy gis. Kon kiñ naan baax na baax na du Ibrahima Niass, waaye Muhammad bin Abdillah rek la ñuy gis. Ah, malaan moom de ku ko sàngoo moom da nga rafet lool. Mu ne yow Yàlla, keroog bañ war a taxawee ci sa kanam nag, bul ma gàccal, bul gàccal jaam bi nga xam ne ku gàttañ lu la ci say xàq. Fala tafdaxan yowma alwuqufi muqassiran, waaye wa kulliya yaa mawlaaya munjil mamaliki. Bu keroogee nag ma nekkal rek te dimbale ma te muccal ma ak lu mënti xew. Boo gisee muy waxee ni ci boppam, ñoom dañuy wax ci làmmiñu tadarru, ndax julli yi ñuy def lu mu bari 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 gisuñ ko, or yi ñuy def lum bari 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 gisuñ ko. Ñoom lenn rek lañ gis, mooy ngëneel goo xam ne mu ngi jógee ci Yàlla di ñëw ci ñoom. Te moom wax na ko ne bi sawmi wa xajji lam athiq, or yi may or ak aj yi may aj ni mu bëree, aw ma confiance sax ci loolu ne mën naa cee duggee aljaana ëllëg. Ñu ne ko lan nga am confiance ba mu dugal aljaana? Mu ne fal wathaiqu bi fadli karimin yowma tubla al xaqaiq. Mu ne li nga xam ne daal am naa ci confiance ne mën naa cee muccee ëllëg bu ma taxawee sama kanam borom, bi fadli karimin, mooy ngënee la ku tedd te mooy Yàlla. Yowma tubla al xaqaiqu, bis boobu nga xam ne xaqaayiq yi ci lay feeñ, dëgg dëgg yi ci lay feeñ. Yowma tubla sarairu lay junj foofu. Bés boobu nga xam ne wax na ci lu bare bare bari Moom lay wax yonent bi ne ko bés boobu su jotee man maa ngi làqatu ci sa ginnaaw balaa dara di xew. Waaye ma loolu mu doon ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci garanti. Kañ la ci am garanti? Mooy moom Cheikh Ibrahima wax na ne bokk na ci li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégalee mooy ëllëg yowmal qiyaamati bu ñëwee yonent bi dina ko jox ndigal ne ko duggal biir àjjana. Mu ne su ma yonent bi ne duggal ma gestoo ko, aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati. Ma ne ko ah yonent bi duutoon man kenn kese, amoon na ñu ma àndat, mooy ñi àndoon ak man samay saxaaba, waaye wa ahla mawaddati ak sax ñi ma bëggoon. Mu ne lan la ko ci yonent bi di tegal? Fa qaala udxulu saxbal xalili tisaabaqu. Mu ne yonent bi ne yéen gaa ñi àndoon ak xalil nga xam ne mooy Ibrahima Ñas, gaaw leen ngeen dugg te ngeen rawante. Kon garanti boobu wala ñaan googu dëggu na, alhamdulilah. Mu ne boo demee ba nga xam ne yow say jëwrin, say jaam, say liggéeykat ñu ngi yaakaar nga goreel leen, keroog boobu man gis naa ne kon bokk naa ci gën a yey. Nang ma nekkal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax man damaa nekk sa jëwrin boo xam ne damaa dund sama dund gi yépp gëlëm ci di la bëgg, waaye gëlëm itam ci di la dikkal, gëlëm ci di la liggéeyal, te dikkalee naa la ci situation bu nekk. Ataytu ko sharxan thumma kahlan wa innani ataytu ko cheikhan la yazaalu mutayyima. Bi may nekk jeune ñëw naa, bi ma demee ba nekk njigir ñëw naa, waaye bi ma demee sax ba nekk paa ba màgget sax ñëw naa ci yow, te ba léegi ni ma la bëggee woon dara wàññeeku ci, waaye dafay yokk. Lii la wax yonent bi. Mu ne ko te yoon yi ma ñëw yëpp lenn kese lay àndal, xaraami wa tahyaami wa wajdiya rufqati. Cofeel gi ma am ci yow, jeex gi ma jeex ci yow, gëlëm gi ma gëlëm ci yow, ñooy su may àndaale, su may ñëw ci yow waxtu wu nekk moom lay indaale. Te waqad baata shi'ri fii siwaaka muharrama, te sax sama wëy man fi mu ne xaraamal naa ko ci kudut yow, maanaam kudut yow rek xaraamal naa ci moom fi mu ne may bind xasida di jëmale ci moom. Ginnaaw ga bindut benn xasida boo xam ne daf koo taggee kenn ku dul yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xasaayid yi nga xam ne tagg na ko baayam wala tagg na ko sëriñam Cheikh Al Khatmi Tijani jiitu na xasaayid yi, te sax yooyu dañ koy lim ci yim tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxtu woo gisee muy tagg baayam rek wala muy tagg Cheikh Al Khatmi Tijani, yonent bi lay tagg, ngay gis mu ko ci laaf wala mu koy tagg ci ngëneel yi nga xam ne amee na ko ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne kon taggut sax Cheikh Tidiane yi, waaye ay jëfi yonent bi, ay mayi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay taggee ci Cheikh Tidiane. Loolu am na woykat boo xam lu mel noonu ne ana maa madaxtu Muhammadan bi qasaidi lakin madaxtu qasaidi bi Muhammadi. Man du woon ne damay jël sama qasida yi di ci tagg yonent bi, waaye yonent bi laay taggee sama qasida yi. Maanaam duwul ne tudd gi may tudd yonent bi ci sama qasida yi dafay tax ma yokk yonent bi dara, waaye yonent bi ci boppam ma koy tudd ci sama xasida yi, loolu xasida yi moo ci amee chance, xasida yi moo ci amee chance. Mu ne ko woy yi nga xam ne maa ngi koy woy fi mu ne mujj naa ko xaraamal ci kudut yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ilayka, man nag fi mu ne ci yow rek laa jëm si, wa illa bu ma jëmee feneen fudut ci yow fa rakaa'ibu lam tasir, gawar gu ma mënti yéeg jëmale ko fenn fudut ci yow, gawar googu du bouger, du départ, du bouger met. Man fi mu ne su ma yëkkatee sama tànk bi ci yow rek laa jëm si. Mas na di dem ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, war ko ziyaare ji, jaar Paris. Ci biir xasida ba ma nga naan bi Paris lakin nii aruuxu li taybatin. Fi mu ne nii de maa ngi Paris, waaye Paris taxumaa jug. Aruuxu li taybatin, maa nga laxas jëm Tayba, ca Tayba ak yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dama fee jaar rek, dama fee jaar rek escale fi, waaye Paris taxumaa jóg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma tax a jóg. Te lisaani ya talqun fiika wal kullu nuwama, te suma làmmañ wii de Boyal naa ko ci yow te ñëpp a ngi nelaw, maa ngi toog di la woy, di taaral suma làmmañ wi ci tudd la, tudd gi ma lay tudd yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu toll nag Gaana, étape bi nga xam ne mi ngi toll Gaana ci tukki bi yeggagut. Mu ne bi gaanata wal axyaa ruqudun walam yazal fuaadi bi turbil haashimiyi muxayima uxaatibuhu bi shi'ri walqalami alladi yuqarribu aqsa ma ukinnu mutarjima. Mu ne actuellement nii may binde, maa ngi dëkk bu ñuy wax Gaana, te gàdd gi nga xam ne maa ngi fi, fi nga xam ne maa ngi fi, ñëpp a ngi nelaw. Wala axyaa ruqudun, actuellement ñëpp a ngi nelaw fi ma nekk nii Gaana, te sama xol bi mi ngi mel ni mi ngi sax ci jamono ji ma ngi ca suuf ak yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi fii Gaana, waaye maa ngi wax ak yonent bi à travers ay wëy yi nga xam ne maa ngi koy bind, ay poème yi nga xam ne maa ngi koy def, ak big bi nga xam ne maa ngi koy bindee. Nga xam ne li sori woon moom moo ma koy jegeelal, li sori woon ci man, wëy yi daf ma koy jegeelal. Te li nga xam ne maa ngi koy yëg ci suma xol, wëy yi may wëy moo koy traduire ba ku ko gis, bu ko jàngee rek xam lenn ci li nga xam ne maa ngi ko doon yëg ci suma xol ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lenn nag nga ci yëg, waaye lay diggante Baay ak yonent bi, Baay nee na foofu xel mënu faa yegg ba koy comprendre. Fan la ko waxee? Xaali maa al Mustafa laa aqla yudrikuhu salla al ilahu alayhi munzilul kutubi. Ne man sama situation ak yonent bi xel mënut faa yegg ba koy comprendre, xel mënu faa yegg ba koy comprendre. Mu wax feneen ne fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin walam attaxid xillan siwaahu wa ma niltu. Bàyyi mu ne man sama lépp dama ko occupé, dafa occupé wu ci lépp yonent bi, maanaam sama lépp dafa far jaxasoo ci lépp yonent bi ba nga xam ne amatut luñ naan lii yonent bee ko moom, lii Ibrahima Ñas ko moom. Sama lépp rek dafa jaxasoo ci lépp yonent bi. Te walam attaxid xillan, te mosuma am benn xarit siwaahu ku dul yonent bi, mosuma koo wut, wamaa niltu, te mosuma koo am itam. Bàyyee ko wax, mosuma wut xarit bu dul yonent bi, te mosuma am itam xarit bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xanaa loolu leer na. Kon xaali ma al Mustafa laa aqla yudrikuhu, nga xam ne dafa jeex ci yonent bi takk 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 takk. Wax na ko ne wadal abdu faanin laysa fiihi baqiyatun. Jaam bii di Ibrahima Ñas dafa jeex ci yonent bi ba dara desatul. Moom jeex na takk ci yonent bi, moom desatu fi, nekkatu fi. Boo ko xoolee yonent bi ngay gis, doo ko gis moom. Dama koy wax publiquement mu leer. Loolu bàyyee ko wax, man dama koy wax. Bàyyi nee na moom dem na ba nga xamante ni jeex na ci yonent bi, soo ko xoolee gisoo ko, yonent bi nga gis. Mu teg ci ne fa maa huwa illa al Mustafa lil munaadili wa maa huwa illa ahmadun wa muhammadun wa maa huwa illa ma wara al aqaawili. Mu ne Ibrahima Ñas mii boo jaakaarloo ak moom ñaari jëmm képp nga mën a gis, imma Ahmad wala Muhammad. Xaw ma lu muy firi, waaye Ibrahima moom doo ko fa fekk. Mu ne balaa ngay nekk di sonal sa bopp, bàyyi wax ci boppam de, fa maa huwa illa ma wara al aqaawili. Bàyyi nee na maanaam li nga xam ne mi ngi ca làmmañ yi ba làmmañ yi mën koo wax, Baye Ñas nee na man romb naa loolu ci sama diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ma ne li nga xam ne nekk naa ko man, Baye Ñas nee na làmmañ mënu koo tudd, maanaam du taalibeem bu ko bind ci moom, moom moo ko waxal boppam. Li ma nekk man fi ma toll fi mu ne, làmmañ mënu koo tudd, làmmañ yeggu fa ba mun koo wax. Te wax na ci boppam ne law annani absartu ma qad tadammanat min alxusni zaati laftatantu bi mazhari. Ne man ci sama jëmmi bopp, man Ibrahima Niass, bu fekkoon ne sama jëmm lim làmboo man dem naa ba janoog moom lépp sax, balaa kenn di fitnawu ci man, man maa njëkk a fitnawu ci sama bopp. Wa inni ya layla asra tuftinu qaysaha. Nga xam ne muy misaal ni muy fitnawoo ci boppam comme na Qays doon fitnawoo ca Layla. Ca biir sax ma ngay wax ne bu leen yéemu nag ci koo xam ne dafa gëlëm ci boppam. Li may wax nii nag, wa haza mizaaxun, li may wax nii nag dafa mel ni damay kaf rek, waaye wa huwa jiddun, ci dëgg laa nekk, sama dëggal laa nekk. Ndax bàyyi du kaf. Cheikhaani ne woon na ko fa jidduka jiddun jiddu gayrika hazluhu wa hazluka hazlun kaana fi tayyihi jidd. Yow Cheikh Ibrahima Niass, sa kaf, sa dëgg dëgg la, Dëgg ku dul yow fo la, te sa fo sa kaf kaf la goo xam ne sax dëgg moo ca laxasu. Waaw, wallah mu ne man dem naa ba nga xam ne soo ma xoolee rek yonent bi nga gis. Te ci làmmiñu sant Yàlla dem na ba ne sax fa ma qata'u fi sharqi wal garbi fatfadan, dama koy firi ila makkatin illa li chammi shadaa'i walim la wa ayni l yowma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i. Baay Ñas nee na ñiy dem ba bay ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama xet képp lañ fay xencu ci. Moo ko waxal boppam, dama koy nettali. Ñii dem di ziyaara ji Faas Cheikh al Xatma Tijaani ak ku fa mënta dem, Baay Ñas nee na sama xet lañ fay xencu ci. Fa ma qata'u fi sharqi, dagguñ ay àll man dem ba ca sow, ca penku ba, ku ne xam na ne fa la yonent bi ne, wal garbi wala ca sow ba mooy al maghrib, ca Faas ca Cheikh Tijaani, fat fa da nekk ay kuréeli kuréel di fa dem. Bàyyi ne demuñ fa illa li chammi shadaa'i, lu dul ne foofa buñ fa demee sama xet rek lañ fay xencu ji. Léegi nag wax ji bu rëyee ci yow lool, bàyyil ma fireel la ko ci firi mi nga àttan ba doo ci xuloo, doo ci mer. Ànd ak ne nag firi na lu raw loolu, waaye bàyyil ma oyofal la ko. Mooy lan? Mooy baagante na ci yonent bi, baagante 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 gu bari goo xam ne tey boo fa demee, bu fekkoon ne jëmm dafay jaar fenn bàyyi fa xet, soo fa demee da nga fa fekk xet ak bàyyi. Waaw, baagante na ci Cheikh Tidiane yi, baagante fa baagante fa baagante fa ba bu fekkoon ne jëmm dafay jaar fenn bàyyi fa xet, boo demee da nga fa fekk xet ak bàyyi mu lay xeeñ. Jëlal loolu, jëlal firi moom, doo ci xuloo, doo ci xeex. Waaye daal nee na demuñ fa lu mooy sama xet rek lañ fay xeeñ ci. Moo am lum ca teg nag, mooy lan? Walim la. Pourquoi pas sax loolu du xew? Pourquoi pas duñ fa dem di, buñ fa demee du man lañ fay xencu ji? Ndax la wa aynil yawma aynu Muhammadin. Waaw, fi mu ne de moom wax ji gën naa leer. Nee na man sama jëmm tey li muy représenté, lim doon mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi, nga xam ne mbootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo roogaat ci man ba nga xam ne soo ne ma jàkk moom nga ne jàkk. Amul xaaj ak seen. Waaw, amul xaaj ak seen. Soo ne ko jàkk rek moom nga ne jàkk. Soo ko joxee loxo Cheikh Tidiane yi nga jox loxo, soo ko joxee loxo yonent bi nga jox loxo. Te wax na ko: yaa man yuridu Tijaani ay musaafahatan fi beyti barhamu tul fiha mukafahatan walam aqul fanadan wala mubalagatan wa in aradta fasalniha muwajahatan. Baye Ñas mu ne yow mi nga xam ne sax dem nga ba bëgg a jox loxo Cheikh Tidiane, kaay ci Barhama Ñas mii nga jox ko loxo. Soo ko joxee loxo rek jox nga loxo Cheikh Tidiane. Baye ne li may wax nii nag du waxi ku toog rek regg rek di wax, duul itam waxi mubaalaxa, ku toog ëppal rek kontaan rek di wax lu ko neex, déedéet. Wa in aradta, bu fekkee ne li may wax nii sax danga maa bëgg a laaj pour am ci preuve, fa salniha muwajahatan, jàkkaarloo ak man nga laaj ma ko, jàkkaarloo ak man nga laaj ma ko. Ba jàkkaarloo ak man rek di nga xam ne lépp dëgg la. Ku jàkkaarloo ak moom di nga xam ne lépp dëgg la. Waaw, ñooña xam nañ ci dara. Keroog ba mu tuddee Yàlla ba mu yàgg mu taxaw ca digg taabal ji ne képp ku bëgg a xam sa borom tegal sa loxo ci sama loxo bi. Képp ku ko joxoon loxo keroog xam nga Yàlla, radiyallahu anhu. Loolu nag lépp nee na jëlewu ko ci baayam, jëlewu ko ci maamam, jëlewu ko ci sëriñam. Fan la ko jëlee? Wa daa kulluhu min xubbi sayyidi mursalin alayhi salaatullahi wal tu'li sha'niya. Lii yëpp ma am, maa ngi ko amee ci bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla julli ci moom te di gën di kaweel suma mbir. Bàyyi lim am lum rëy rëy rëy, mi ngi ko amee ci li ko gën a rëy. Li ko gën a rëy mooy lan? Mooy bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee ba ne wa in dahishal aqtaabu, xam nga yow mi toog naan bàyyi ndax xutbu la woon, bàyyi ne la wa in dahishal aqtaabu yawman bi mashhadin araahu fa yu'lini ila a'zami al kursi. Loolu kay leer na. Bàyyi ne yow mi may jéem a classé ci xutbu yi, bu fekkee ne xutbu yi sax ñoom ci seen bopp dañoo dem ba gëlëm, yonent bi daf may tegal chaise bu màgg, ma ne ca nongu tiim leen, lañ gëlëm man maa koy lijjanti. Mu wax ca wusulu jamii ilmasikina bi xabliya taxaqaqahu man lam yukadib bi rabbiya wa jawbi fa yaafin fi lmacaarifi lam turam faqad qasura al aqtaabu an darki shabiya.
Ba muy wax naan képp koo xam ne jàpp na ci suma loxo, yow di nga egg ci sa borom. Te loolu maa ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ma ko bégalee, wax ma ko, te moom du wax lu du dëgg. Ne dog gi nga xam ne dog naa ko àll manding yi, duñ ko sàkku ba fay jaar. Mu teg ci ne faqad qasura al aqtaabu an darki shawiya. Sama pënd bi nga xam ne, maanaam tey oto buy daw bàyyi pënd poussière ginnaawam, mu ne poussière boobu may bàyyi sama ginnaaw, xutbu yi ci boppam buñ dajaloowee sax lott nañ ci jot poussière boobu, waxuma la ak di ma jot man. Moo ko wax. Kon bàyyil question boobu, ndax bàyyi xutbu la woon, bàyyil question boobu. Moom nee na pëndam bi mu bàyyi ginnaawam ci boppam, moo ko waxal boppam de, du taalibeem bu taalibeem moo ko wax wala keneen, moom ci boppam moo ko wax. Pënd bi nga xam ne bàyyi na ko ginnaawam, nee na xutbu yi ci boppam mënuñoo jot pënd boobu ba koy jot. Waaye nag lépp maa ngi ko amee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te da ngay gis mu naan bi xubbi rasulillahi taalu madinati, bi xubbi rasulillahi saadat ashirati, bi xubbi rasulillahi taalu manarati. Gis nga lépp lu muy am rek da ngay gis mu koy askan bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci medinaam gi sax mu ne lim am mi ngi ko amee ci moom bàyyi bëgg gi mu bëgg yonent bi. Ma déggee ci ne kon ba léegi kon teraanga ya fi bàyyi am, ku bëgg teraanga googu sax ak yow mooy na nga continuer ci bëgg gi bàyyi bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne itam suma njaboot gi ci boppam kawe giñ kawe ñi ngi ko amee ci bëgg gi ma bëgg yonent bi. Ma déggee ci ne kon képp ku bëgg kawe ci njaboot gi itam, bëgg ga bàyyi bëggoon yonent bi, nang ca jaar nga continuer ko. Te moo ko wax sax ne maa ngi ñaanal Yàlla garanti, xam nu mu ko waxee ba ne koo xam ne dafay sàmm suma kóllëre gi nga xam ne moom laa fi bàyyee. Kóllëre gi ma fi bàyyee mooy lan? Mooy bëgg gi ma bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Nourou mi ngi may signalé beneen bayti bu bàyyi di waxee ne xutbu yi buñ demee ba nga xamante ni ñoom gàkk nañ, taxaw nañ, ra'aw nii ya wanqaadu ilayya wa axlasu, dañ may gis man, ñoom ñëpp ñu ommatu ñëw ci suma kanam, nekk ñu yaru ci suma kanam, ma tegaat leen ci raay bi. Loolu yëpp li ko ko may mooy jeex gi nga xam ne jeex na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne nag yonent bi taggee naa ko nu nekk bi barrin wa baxrin qad ba'athtu madaixi wa dal yawmu ashdu fi lhawa mutajamjima, wa dal yawmu ashdu fi lhawa mutajamjima. Mu ne nekk naa ci jéeri ji di tagg yonent bi di ko yónnee, nekk naa ci géej gi, ci bato yee gaal yi di tagg yonent bi di ko yónnee. Tey nag maa ngi ci kaw ngelaw li, maanaam maa ngi ci kaw air bi, ci avion di tagg yonent bi. Nga xam ne kon fu nit di nekk rek moom nekk na fa taggee fa yonent bi. Ndax nit moom immaa nga nekk ci jéeri ji, mbaa ci géej gi, mbaa ci jaww ji. Bàyyi ne ñett yëpp nekk naa ci, fenn fu ci nekk nekk naa fa tagg fa yonent bi, ak foo xam ne na xamoo ko, mooy fi xel yi mënta yegg, laa aqla yudrikuhu. Foofu moom xanaa danga fay yem foofu rek. Bàyyi ne waxtu wii nga xam ne maa ngi wax ak yonent bi, maa ngi wax ak moom di mu xaataba ak moom, te yonent bi ma nga Tayba, may gis baytul atiq ba, maa ngi gis fi mu ne ñaari ruknu ya, maa ngi ñëw di fóon xajar al aswad, nga xam ne doj la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo doon badru, nekkoon weer, fóonoon na ko, commencé di tudd bërëb ya bi zamzama fawqal bi'ri min batni makkatin, tudd zamzam, uraddidu madxal haashimi mutarannima bi multazamin, tudd multazam, di melal sax jullit ñe buñ fa nekkee ni ñuy tuddee Yàlla, wal muslimuuna dawiyuhum bi dikrin, ña ngay tudd Yàlla, wa takbirin, di kabbar, di màggal Yàlla, taral kulla ahrama faman li bi ilmaamin bi taybata binnaqa maqari rasulin jaa axiran muqaddama maradi aminillahi markazi sirrihi biha ntasara al islaamu a'la wa afxama biha dala jibrilu al aminu muwaadiban wa mustaxdaman fi sha'ni man jaa maxtama. Ñu wax nag fu muy delloo ci Tayba googu nga xam ne ca naqaa mooy saxuwaayu dëkkuwaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo mujj ñëw ci yonentu yi te moom moo jiitu ci yonentu yi. Foofa nga xam ne Moo doon wàccuwaayu ki nga xam ne mooy Jibril, di kóolu teg Yàlla gi, ki nga xam ne moom la Yàlla óolu ci wax yoom gi, mu koy joxe fu mu ko bëgg a yóbbu. Nga xam ne Jibril fa la daan ñëw nekk jëwrinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko liggéeyal Yàlla, di Yàlla di sant Jibril muy liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu bàyyi ne maa ngi koy nuyu, nuyu boo xam ne jógee na ci Ibrahima mii nga xam ne jaamab Yàlla bu sell la, muy cofeel gu sell gu taaru gu nekk ci moom, mu koy jël di ko yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bàyyi ne maa ngi koy nuyu ànd ak am yaakaar gu dëgër, jël samay mbir yëpp jébbal ko. Maa ngi koy nuyu di ñaanaale mbooleem jullit, njàqare guñ mënti nekk rek, yal na leen ci Yàlla génnee te matal ko. Te di ko nuyu di ñaanaale itam ma delluwaat ci jàmm, man ak sama délégation bi nga xam ne ànd naak ñoom ñëw ziyaare si ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne xasida wu njëkk wi ci diiwaan bi dafa tàmbalee ab laaj: ndax damay xayaal wala dama fee ne? Xasida bi ci topp mu mel ni nag dafay tontu ne bala, aha, inna haadi ardu Taaha Muhammadun. Dama doon laajte ndax damaa ne ci xayaal wala damaa nekk ci dëkk bi yonent bi. Naam, am naa certitude nag ne suuf sii ma nekk mooy suufu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Commencé fa daaka aqiqun, aqiqa ngi, daaka salun mi ngi, garqat mi ngi, wa daa uxudun mi ngi, hada qubaun, masjidu qubaa ngi, wa bayna da wa daaka muraadul munxaminna Muhammadu, wa dalika batxaanun mi ngi, wa hadaka xandaqun mi ngi, bihi farra saxrun Abu Sufyan kaana qablu yuhaddidu, fii la woon, bihi hazama al jeysh al aramrama baad, hazama al jeysh al aramrama baadama tayaqana jahlan an sa yu'la wa yunjadu. Waaw, fii la yonent bi dàqee woon armée boobu nga xam ne ñëwoon nañ bëri doole lool, yonent bi gañe leen, dàqee leen. Wa qad rajaa al mansuur wal jibtu xaashiun bi matami kufrin fi l jazirati yuqadu, wa qad jaa nasrullahi. Gaa ñi ñëw ñoom ñëpp, mu tasaare leen, faagaagal leen ñoom ñëpp, ndimbalal Yàlla ñëw, ubbeeku ñëw. Fii la xewee woon, lëndëm ak kéeféer jugee fi, mbewte jugee fi, bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw na, fii la xewee woon. Kon wóor na ko ne kon fi mu ne mu ngi bërëb bi mu doon laajte ndax fa la nekkam dafay génte. Mu ne waaw, fii la leeru xam-xam ballee woon, fii la leeru njub ballee, fii la leeru ragal Yàlla ballee. Mu ne hee gaa yi, kon nag maa ngi leen di wax ne gaaw leen ngeen doqoo diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ala taniqu diina rasuli, ndax lan? Fa tasaadu, ngir ngeen texe. Bàyyi ne maa ngi fi, yi ma tudd nii yëpp fii la xewee woon. Kon nag li ma leen di wax, yéen ñi nga xam ne topp leen sama waa ji, topp leen ko yéen, maa ngi leen di wax ne na ngeen ko topp ngir lan? Ngir ngeen texe. Kama saida al maaduuna, comme ni nga xamee ne ñëwëy texe woon nañ. Ñëwëy ñan ak ñan? Bàyyi ne maa ngi cay tudd seen njiit mooy kan? Abubakrin al atqal muallal musaddadu. Abubakar mooma nga xam ne mooy ki gën a ragal Yàlla ci xeet wi ginnaaw yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ki gën a kawe ginnaaw yonent bi, waaye di ki gën a nekk sang itam ci xeet wi ginnaaw yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu texee woon, mu ne topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ngeen texe yéen itam. Mu ne waaye danaa ci tudd itam kaawteef gu màgg ga, muy kan? Ki nga xam ne dafa mujj nekk làmpi diine ji, waaye làmpi waa ajjaana itam, nekk ki nga xam ne moom mooy tàqale diggante dëgg ak caaxaan, di Sayyidina Umar ibn Xataab, comme ni mu texee woon. Bàyyi ne topp leen diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ngeen texe. Waaye mu ne danaa ci tudd itam Usmaan mi nga xam ne mooy borom ñaari leer yi. Ñaari leer yi, lan moo tax ñuy tuddee Usmaan Zunnurayni, borom ñaari leer yi? Moom képp moom la Yàlla wërsëgal mu musa am ñaari soxna yoo xam ne kenn ku ci nekk rek yonantoo ko jur. Kooku Usmaan rek la ko Yàlla jagleel. Looloo tax Usmaan ñu koy wax Zunnurayni. Mu ne ñoom ñëpp ay nit ñu kawe lañ, ñoom ñëpp ay nit yoo xam ne lañ, ay sang lañ ci àddina, ay sang lañ itam ci àllaaxira. Bàyyi ne waaye maa ngi tudd itam seen sang mooy kan? Ki nga xam ne moo doon gayndey xare yi, Ki nga xam ne mooy doomi bàyyi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di Ali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ki nga xam ne mooy way juuru ñaari sëti yonantu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne kooku man mooy suma jaasi ji nga xam ne sax man su may jàmmaarloo ak samay noon, man mooy suma jaasi, moom Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Bàyyi ne ñooñu nga xam ne texe woon nañ, mën naa ci tudd sax wa Hamzatu wal Abbaasu adkuru Jaafaran wa shabaha abha nnaasi faxrun musannadu. Mooy mën naa cee tudd sax Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, mën naa cee tudd Abbas ibnu Abdul Muttalib, mën naa cee tudd sax Jaafar ibnu Abi Talib, nga xam ne bàyyi nee na Jaafar moomu la Yàlla may mu niroo ki gën a taaru ci mbindeef yi. Bàyyi ne loolu de puukarewu la, loolu moom puukare gu mat a puukarewoo la. Te ndeysaan xaddis biñ fi doon tudd léegi nga xam ne moom laa mujjee wax rek ne sëriñ bay ubbil, ndekete yow dana ñëw sax ci biir waxtaan wi. Xaddis jooju ñu doon jàng moom la bàyyi di junj fii. Jaafar mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ko yow danga maa niru ci bind, niru ma ci jikko. Moom la bàyyi di tudd ne Jaafar itam maa ngi ko ci boole, nanga ko ci tuddaale ci ñi nga xam ne sax texe nañ ci ñi passé, nga xam ne moom moo gënoon a niru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te loolu puukarewu la. Bàyyi ne ilayka rasulallahi hibbun wa xaatimu yarumu ridal baari wa fil xuldi yaxludu alayka salaamun wa huwa minni wa innani ala aljawi fi tayhaati haamata unshidu ujamjimu fi l ajwaai tawran wa taaratan tujaabu almawaami fatfadun thumma fatfadu ala haykalin yafri lbara wa xaniinuhu xaniinu ishaarin aw laka albarqi yarcudu marartu bi badrin bilqalibi tadakkuran li qaa'idina al a'la almuqaffa wa amjadu ayasmaxu sawaaqi fa adnu mucaatiban li ahli alqalibi alkaafirina unaddidu wa asaluhum maada laqaw xiina hayyaju almuqaffa bi jeyshin darrabuuhu wa jannadu abu jahlin alcaati walidun wa shaybatun kada utbatun id qalladuuhum wa awfadu liqaaun bi badrin qad usarru bi dikrihi fa kullun qatilun aw asirun muqayyadu wa afiru xaddi inda mamsha muhammadin wa li janibi harsha tariqun mumahadu. Bàyyi ne fi mu ne nag maa ngi nuyu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne ko ee yow yonantu bi, fi mu ne de sa soppe ñëw na, sa soppe ñëw na, waaye sa mindaan itam ñëw na, sa jëwrin ñëw na, te dara yëkkatiwu ko lu duwul ne dafay sàkku rek ngërmande Yàlla, dara yëkkatiwu ko lu duwul Yàlla gërëm ko, bu fi jógee ëllëg yowmal qiyaamati Yàlla dugal ko ajjana, mu béel ca aljana gi. Aljana gi nag, aljana bu bàyyi di ñaan aljana mooy ajanaay janoo ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Duwut ajanaay xuurul ayni ya, duwut ajanaay sàngara ya, duwut ajanaay meew ya, duwut ajanaay dexilem ya, waaye ajanaay janoo ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lay ñaan. Ndax moo waxoon ne falawla iltidaadun fil jinaa walawla iltidaadun fil jinaani bi nuurihi lama xanna naxwal xuldi kullu mubassari. Mu ne bu taxutoo nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taaram bi nga xamante ni buñ duggee aljaana danañ jàkkaarloo ak moom, Baay Ñas ne kenn ku am xel warta am soxla ci duggu aljaana. Kon nga déggee ci ne moom buy ñaan Yàlla beelal ko dugal ko ci aljana, mooy aljanaay nekk ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii yëpp boo gisee lu tax mu koy wax mooy mu ngi koy bégalee ñi nga xam ne mi ngi leen doon wax ne alaataniqu diina rasuli fa tasaxdu, na ngeen doqoo diine yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir lan? Ngir ngeen texe. Te loolu moo nekkoon seen oote yëpp, ñoom mag ñi loolu moo doon seen oote. Ndax lu mel noonu da ngay jàng Sëñ Tuubaa ci ay bindam muy wax ak yahuud yi ak nasaraan yi, moom itam nafsu shay li bàyyi di wax mu koy wax nan leen yaa ayyuhal yahuud wa nasara baraztumul muntaqimul jabbaara subhanahu wa huwa alxalimu wassabuur bi xilmihi baarazahu kullu kafuur atatkum tawreetu wal injilu wa fihima takrimu wa tafdilu lastum ala cheyin ida lam taamalu bima bihi wasaakum almufaddilu bima bihi minkum ataakum Muusa wal Mustafa wa ma bihi jaa Isa rajaau jannatin bila taaati bi sunnati lmaaxi gururun yaati. Sëñ Tuubaa ne leen yéen yahuud ak nasaraan si, yéen laay waxal, na ngeen xam ne fi mu ne ki ngeen jàmmaar loot mooy Yàlla mi nga xam ne mooy almuntaqimu, mooy jabbaaru. Te ñaari baat yi Baay am na lettre boo xam ne mi ngi ciy jaaji taalibe mi Ñaari baat yi la ubbee lettre boobu, bal ñaari baat yi sax lañ tuddee lettre bi, mooy risaala al muntaqim al aziz al jabbar. Sëñ Tuubaa ne leen Tawreet dikkal na leen, Linjiil dikkal na leen, te gëmu leen ko. Yaa ni lu ngeen ca mënta topp ca Tawreet ak Linjiil, wane ne da ngeen di topp ay yonantu Yàlla, te topp leen li nga xam ne moom la ki nga xam ne moo gën ki indi Tawraat ak Linjiil, ñi indi Tawraat ak Linjiil, lim indi yéen topp leen ko, nekku leen ci dara, nekku leen ci dara. Li leen Isa indil, li leen Moussa indil, bu ngeen waxee ne da ngeen koy topp te topp leen li nga xam ne moom la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi, topp leen ci dara, nekku leen ci dara. Sëñ Tuubaa ne leen rajaawu jannatin bila taati bi sunnati lmaaxi gururun yaati. Ne leen toog sax di yaakaar ne yéen da ngeen a dugg ak di ngeen dugg ajjaana ëllëg ci topp gi ngeen wax ne da ngeen a amee Tawraat, da ngeen a amee Linjil, da ngeen a amee, da ngeen a amee, te topp leen li nga xam ne mooy yonent Yàlla, yoonu yonent Yàlla Muhammad. Sëñ Tuubaa ne ci ay yéen ci ndof ngeen nekk. Ndax lan? Rajaau xubbillaahi maa bughdi rasul safahatun maa gururin wa guful, inna mahabbata al ilahi la tunaal illa bi qafwi l Mustafa baabi nawal nabiyihi salla alayhi bi salaam bi alihi wa sahbihi ala dawaam. Ne leen képp koo xam ne yaa ngi yaakaar am mbëggeel ak Yàlla, ndax lan? Ñoom dañ doon wax ne nahnu abnaullahi wa ahibaauhu, alquran a ko saxal. Ñoom yahud ak nasaraan yi dañuy wax naa ñoom ñooy doomi Yàlla yi, ñoom ñooy soppee Yàlla yi. Sëñ Tuubaa ne leen waxu leen benn dëgg, ndax bu ngeen yaakaaree ne da ngeen am mbëggeel ak Yàlla te yéen da ngeen a bañ yonent bi, ay dof képp ngeen yuy nax seen bopp. Ndax lan? Bëgg Yàlla wala mbëggeel ak Yàlla kenn du ko amee ci lu du topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy baabi nawaal, mooy buntëb may Yàlla yi. Fàttalikul li ma la waxoon ci ginnaaw ba bàyyi di wax yonent bi ne unaaji amin Allahi xaasina sirrihi, maa ngi deeyaale ki nga xam ne mooy kóoluteg Yàlla te moo nëbbu mbootam yi, mooy magasin wu mbooti Yàlla yi. Olof yi de dégg naa ñu wax naan xawma montre yi baax yi ñoo bokk heure. Sëñ Tuubaa ne leen yonent bi mooy buntëb may Yàlla yi, munu leen a am ci Yàlla dara lu mooy danga koo topp, da ngeen koo topp. Kon nag bàyyi nee nañu alaataniqu diina rasuli fa tasaatu, topp leen ngeen doqoo diine yonent bi ngir ngeen texe. Sëñ Tuubaa ne leen tuubu maan wa saari'u ila al huda fa ma lana illa ittibaau ahmada. Léegi nag ñëw leen ñu nag yéen ñëpp ñu ànd tuub, ñu gaaw topp njubam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax amul fi lenn luñ am lu dul topp njubam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasiyatu taqwa li kullina xitaab fi surati nisaai fi xayri kitaab, laysa lana wala lakum illa iqtifa amri ilahina bi xubbi lmustafa li annahu musaddiqun li Muusa fi ma bihi qad jaakum wa Isa. Ñun amuñ fi dara lu mooy topp ndigali Yàlla bi nga xam ne Yàlla wax nañu ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Waxal Yàlla wax na yonent bi ne wax leen gaañe ne su ngeen bëggee Yàlla man na ngeen ma topp. Yonent bi nga xam ne moom moo ñëw di dëggal li Muusa indi woon ak li nga xam ne moom la Isa indi, kooku la ñu bàyyi di joxoñ ne nañ ko topp, suñ ko toppee danañ texe, comme ni nga xam ne noonu la Aboubacar texee, Omar texee ko, Ousmane texee ko, Ali texee ko, Hamzatu texee ko, Abbas texee ko, Jaafar mi nga xam ne moo ko niiru woon moom yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam texee ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bàyyi di bind di bind ba mu yàgg, bi muy bind xasida bi mu romb fi événement Badr amee woon, mooy Badr. Bàyyi ne romb naa Badr, maa ngi nii di romb Badr rek fàttaliku suñu leader bu mag ba di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne romb gi may romb Badr, ndax chauffeur bi may dawalal ndax dana ma may ma jege Badr am ñu ma waxat. Boobu bàyyi dafa am ñu bëggoon a, su ma ko mën a tuddee, ñaawal ci langage yu jamono ji. Mu ne chauffeur bi de su ma mayoon ma jege tuuti rek ma am ñu ma waxat, am lu ma leen laaj, ne leen keroog bi ngeen dajee fii nii seen xeex boobu noonu, après lu ngeen gis. Mu mel dañ koo laaj kan ak kan nga bëgg a laaj loolu. Mu ne Abu Jahlin al aati, Abu Jahlin mi nga xam ne Yàlla gàccal na ko, Yàlla rëbb na ko, Yàlla toroxal na ko keroog ca Badr, ak Walid Ibnu Mughirata.
Ak Shayba ak Utbatu, ñooñu nga xam ne Yàlla moo yonent bi moo leen ñaanoon Yàlla keroog, ñoom ñëpp ñi yonent bi waxoon ne allahuma alayka bi Utbata, allahuma alayka bi Walid ibn Mughirata, allahuma alayka bi diw sàngam, ñoom ñëpp keroog Badr lañ leen rey. Bàyyi na chauffeur bi nga xam ne moo may dawalal fi mu ne, ñu ngi nii di romb Badr, ndax chauffeur bi mën na maa may ma wàcc rek laaj ñoom Abu Jahl nag, Walid ak Shaybatu ak Utbatu, ne leen bi ngeen dajee fii keroog Badr, lan moo fi xewoon? Liqaa'un bi Badrin qad usarru bi dhikri. Bàyyi ne man événement wu Badr su ma koy fàttaliku sax damay kontaan. Mu ne jaru sax ma leen koy laaj, ndax ñoom keroog biñ fi ñëwee, ñoom ñëpp ñetti mbir yi képp moo fi xewoon: fa kullun qatilun aw asirun muqayyadu, wala ñaari mbir yi. Mu ne keroog Badr daal biñ fi ñëwee, ku ñu reyul rek keroog jëng nañ la, def la jàmm. Kon jaru ma leen di laaj dara. Waaw, bàyyi ne su ma fi jàddul laaj leen itam, moom yii rek a fi xewoon: fa kullun, ku moo ku mu ci ñoom, qatilun, keroog rey nañ la, suñ la reyut, aw asirun, wala ñu kidnappé la, muqayyadu, nga nekk kuñ jéng, ñu yeew la, jàpp yóbbu. Moo tax bàyyi ne man Badr su ma koy fàttaliku damay kontaan, damay bëgg. Commencé nag di julli ci yonent bi. Maa ngi julli ci yonent bi, di sëlmal ci moom. Mu jógee ci jaam bi, mi ngi nekk ci gawar, maanaam mi ngi nekk ci waruwaay jëm si ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa rawdaka yaqsudu min al abdi fi rakbin wa rawdaka yaqsudu. Ne maa ngi julli ci yonent bi ci jamono ji nga xam ne maa ngi nii ci waruwaay bi jëm ci rawdu bi yonent Yàlla Muhammad, rawdu boobu nga xam ne lu ne xew na fa. Oustaz Barham Diop nee na ànd nag bàyyi ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dellu ci fañ dal ci hôtel ba, bàyyi jox ko benn diiwaan ne ko boo demee ba ca rawdatu sharifa nga tegal ma ko fa, joxal ma ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Oustaz nee na mu yóbbu ko ba foofa, ne Yàlla seedeel na jotal naa liñ ma santoon, mu teg ko foofu. Oustaz nee na bi mu ko fa tegee ba pare, bi muy wëññeeku di ñibbi, ñemewut a gestoo, ndax bu gestoo gis ñu jël diiwaan ba yóbbu, mën naa jommi te boobaa du ko jar. Bàyyi ci boppam moo ko jox diiwaan bi ne ko demal nga joxal ma ko yonent bi ca rawdu ba, muy suma àddiyee ci moom. Bàyyi Ñas ci boppam ci ziyaaram bu mujj ci rawdu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ziyaare na ba noppi, balaa muy dem mu jooy fa jooy yu méttee méttee métti. Balaa muy jooy am na lu xew, ndax dafa ziyaare yonent bi, mu ziyaare ba pare war a tourner dem, am kàddu gu ko woo haatif. Haatif mooy kàddu goo xam ne da nga koy dégg te doo gis jëmm ci. Kàddu gi nag mi ngi jógee koo ci rawdob yonent bi. Kàddu gi lan la ko wax? Atadhabu anna, ah, fi mu ne da ngay dem bàyyi ñu fi rek. Bàyyi tourné. Ña ko fekkee woon, oustaz Barham ñu ci la bokk. Oustaz nee na keroog bàyyi dafa jooy ci kanam xabru yonent bi bay ëkkëj ni xale di ëkkëjee buy jooy, maanaam bu xale jooyam bu demee ba jooyi métti, ni muy ëkkëjee. Nee na bàyyi noonu la mujjoon di ëkkëjee keroog. Mu ne bàyyi dañ koo taawu téye ko, waaye dafa doon daanu ci suuf ndax jooy yu métti. Yoon boobu mooy yoonam bu mujj mu ziyaare yonent bi. Bi mu ziyaare ba pare, yonent mu ne dafa dégg kàddu gu ne ko atadhabu anna, yaa ngi dem nag. Ci la jooyoon jooyam yu métti yooyu. Mu ngi koy melal ba kaytu fa afnaytu dumua famal buka si waa xaalatin xaw ma fi shawqi min, maa ngi fàtte bayti ba, ne maa ngi jooy jooy yu métti. Jooy yi may jooy nag dara waralu ko lu mooy melokaan wala xaalaab cofeel boo xam ne mi ngi lakk sama baljat yi, mi ngi lakk sama baljat yi, mi ngi lakk itam sama xol bi. Loolu mooy ahd bu mujj diggante Baay ak yonent bi ci zahir. Foofu la wax ne maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci moom, te aw ma sikki sàkkane li ma tax a jóg ci moom, li nga xam ne moom lay uti ci moom, dinaa ci jot. Fa lam ëkku fii darkil muna ataraddadu, nekkuma sax di sikki sàkka ndax li ma tax a jóg ci yonent bi dinaa ci jot am duma ci jot. Wallahi dana ci jot. Mu nekk si waa xaalatin fil qalb ba muy wax naan jooy naa ba samay ronkañ jeex. Mu ne jooy yi may jooy nag duwul dara lu mooy xaal boo xam ne dafa nekk ci xol bi, te li ko waral mooy cofeel gu tar goo xam ne moo nekk di ko lakk, moo nekk di ko lakk. Cofeel googu ma ngi koy wax ba naan ba mu koy junj ca wa ma baalu hada shawqi wa chamlu jaamiun wa dal xablu mawsulun famal waslu yumnau.
Falaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi natamattau. Fa baacisu Ibrahima lishawqi waxidun falastu uthannihi walam aku ajmacu, wa huwa almustafa xayru alxalaayiqi ahmadun bihi quutu ruuxi indahu alqalbu yaxshau. Akaftu ala baabi nabiyi Muhammadin wa man raama durri wa huwa ajda wa anfau. Ba wax ja jeex. Donc mu nekk daal diggante boo xam ne xaddith anil baxri wala xaraj, diggante Baay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ciy waxtaan dafa mel ni yow muy wax ci géej rek. Loo ci wax rek am na loo bàyyi, te loo ci wax dafa mel ni rek yow mu jël sa kaas dem ci géej ga, nga tànk sa sab kaas wala tànk sa bërigo, sangu ca, fóot sa yére, def ci li nga soxla woon yëpp, sa soxla yëpp faju na, te taxul géej wàññeeku. Diggante Baay ak yonent bi romb na loolu. Li ma ci waxoon rek mooy xaali ma al Mustafa laa aqla yudriku. Diggante Baay ak yonent bi daal, xel moom dafa mënta yegg, dafa mënta yegg. Fu xel mënta yegg nag, làmmañ du fa mën a tudd. Guddal naa lool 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 lool, xam naa sax fi mu ne gaa yu bari ñu ngi nelaw, waaye daal mi ngi noonu. Yàlla na Yàlla def ci suñu xol yi mbëggeelu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ku mel ni moom, Irada moom mi ngi signalé ne nelawut, ku mel ni moom mësta am te du mësa am. Damay wax toujours bayti boo xam ne daf maa neex lool ci raaya: fala tuqiisu bna abdillahi bil fudala inna al kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Sëriñ Tuubaa foofu dafay wax mu ne coow li lu mu bari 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 bari, buñ mës a dem bay jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko comparé ak kenn ci nit ñu baax ñi. Ndax lan? Biddu yi de bu guddi jotee dinañ leer lool, waaye bu jant fenkee nga xam ne biddu mës a am njëriñ, wala boog bu biddu amee njëriñ dafa fekk ne jant moo fa nekkut. Imaamul Busiri wax ko ca Hamziya ba ne innama mathalu sifaatika linnaasi kama mathala nujum al maaw, ne yonantu yi luñ baax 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 dañoo mel ni rek, yonantu yi luñ baax baax dañoo mel ni paanu ndox boo xam ne dañ koo teg guddi, biddu yi nekk ci kaw asamaan di affiché ci ndox mi. Mu ne yonantu yi ngëneel yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci ñoom ba di leen yéem, ngëneelu yonantu sallallahu alayhi wa sallam mooy feeñ ci ñoom, mooy feeñ ci ñoom bañ mën a gis ci ñoom ngëneel kooku. Mu wax ca miimi ba: wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al bahri aw rashfan min ad diyami. Ñoom ñëpp ci yonantu yooyu li ñu am yëpp ñu ngi ko jëlee ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ko amee ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa di ko junj ca benn qasidaam ba tàmbalee woon ca yaqul Ahmadu daif al makki. Ca biir qasida ba ma nga ne laysa annabiyu al Mustafa kal anbiya bal faaqahum ka fawqihim lil asfiya. Mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moom de melut ni yonantu yi. Yonantu yi luñ màgg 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 taxut ñu toll yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci cat we. Bàyyi ne fa Muusa wa Ibrahimu maa najli Maryamin lahum rutbatun wal kullu amnun li xaa'ifi walakinnama al muxtaaru arfau mansiban fa minhu manaalu al aqdamina al xataarif. Mu ne boo tuddee yonent Yàlla Muusa, tudd yonent Yàlla Ibrahim, tudd yonent Yàlla Isa mi nga xam ne mooy doomi Maryam, ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ. Ñoom ñëpp ku ragal sax nag man boo làqatu ci ñoom danañ la aar, waaye ki gën a kawe ci ñoom, ki gën a màgg, ku gën a yëkkati ko daraja, kooku moom mooy sama waaja di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Balaa kawnu bii di am la doon lim dox. Nabiyun qubaylal kawni waxada rabbahu wa sallat alayhi zaatu ahsin bi dal qardi. Nga xam ne balaa dara di xew moom la nekk lim do, balaa kawnu bii di am moom la doon wéetal Yàlla, moo tax fa la rawee ñëpp. Waaw, balaa kawnu bi di am moom ca la commencé wéetal Yàlla, nekk jaamab Yàlla bu sell bu raxu daara. Ca la rawee nag képp koo xam ne raw na la. Muhammadu Abdullahi Ahmadu Xaamidin alayhi salaatullahi mathna wa thalitha alayhi salaatu dhaati bi dhaati waxdaha wa yaclu garaami fihi bilmadxi naafitha bi adcaafi ma yajri min al aana daiman wa ma tuqtu lil mahbubi fihi muhaaditha. Man Sëriñ Bay dama waroon a firi benn bayti rek bu yàgg rek te yoon bu yàgg, bàyyi la nga continuer waxtaan wi, waaye voilà, mi ngi noonu. Maa ngi tub bu baax a baax a baax ci guddal bi. Xam naa ne boo ko defoon ci lay gën a neex lool, ci lay ëpp njëriñ itam, waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax ci njuumte yi ak ci ñàkk fasaaxa gi ak ci voilà. Yow mi laaj nag dalil ci ñuy wax ni incha Allahu boo yéegee ci kaw danañ ci waxtaan fi ne talaguñ la.
Abonné leen